Alhamdulillah. Jaam Yàlla yi, ba tey ñu ngi continué waat waxtaane, waaw, xam-xamu tajliyaat. Waaw, ba tey rek ñu ngi defaat beneen leeral. Ci lañ nekk ci kiy déglu, ñu gën la leeralal li ñuy nekk di wax. Niki noonu ba tey dafa mel ne rek ci nit ki lañ nekk gum di def si moom dawru, ngir war la nekkin mi dëgg-dëgg nu mu amee, loo xamante ne du la jural weddi, waaye dana la jural xam-xam, xamante ne da nga am xaqul yaqin dëgg-dëgg, da nga am kóolute, da nga àgg si yëf yi ba am mbir mi naka la amee, kee nekk julee xaqan. Waaw, nekki noonu. Waaw, gannaaw nag xoola rek, gannaaw buñ tibee luñ tib si wàllu baatin, niki noonu jël nga fu bari, waaye nag li ngay jël lu bari bari tam du tee nag, waaw, nit ki feeñ ni loolu nga jël lu bari si bés bi, niki noonu jël ko si at mi, niki noonu lu mu bari bari lene rek mooy taxaw taxawaayu ki feeñ de. Loolu moo taxawu, moo tax, moo sabab ñu ute. Waaw, li waral sax ñu ute ci wax boo wax yi, boo ñu fekkee ñoo bokkal ak sax kenn ku ne dafa mel ne daa am kaddu boppam bu mu yor, boobu waxee nga xamee ko. Niki noonu lu tax tam nuroowuñu, loolu yëpp xeetu xam-xam la. Lu tax tam ñu uppante, kii njool kii gàtt, niki noonu li tax kii xes kii ñuul, loolu yëpp danañ si dugg ci xeetu xam-xam yu mel noonu. Waaw, gannaaw bi nag bu mu amee taxaw taxawaayu nit nag, te xel ñëwagul, ni ki xalaat ñëwagul, ni ki xam-xam, ni ki noonu, waaw, ni ki tukki ñëwagul, ni ki loolu jëflante ñëwagul, xeetu xam-xam yoo xamante ne dana feeñ ci kanam, te loolu moom nit ki am na te loolu ñëwagul. Nu xool jaamu Yàlla bi, xoola rek. Waaw, ba tey jaam bi mu ngi ittewoo nag, fi ñu ko teboon ba tey mu ngi ko ittewoo, di ko sakku, mooy lu ñu tuddee lekk ak naan. Jaamu Yàlla bi, lan moo tax moom lekk moom nekk lu bari, naan moom nekk leen rek, ñu tudde ko ndox. Waaw, jaamu Yàlla bi, xanaa da nga xamul ne sax ndox am na lekk si biiram. Ñu bari xamuñ loolu, ne ndox moom am na lekk si biiram, ni ki noonu tam lekk tam am na naan si biiram. Loolu nag ñu bari ràññewuñ ko de. Waa li ngay lekk sax am na ndox si biiram de, waa tam li ngay naan tam am na lekk si biiram. Waa dafa mel ni ñaar mbir rek lañ tudd foofu, mooy lekk ak naan. Waaw, loolu nag moom nga itewoo nag ngir uti mag nag. Niki noonu lan moo lay indil xel nag? Fan ngay tibee xel ba xel ak si? Waaw, ndax xel moom day jég ji ak si ne Yàlla moo la may xel. Waaw, jaamu Yàlla bi, Yàlla ba mu si boppam waxoon naa la si yoon bi ñu jaaroon si waxtaan naka ngay firee Yàlla, waaye xam-xam bi dina la firi Yàlla nag ba nga xam yoon bi nga xamante ne yoonu baatin la. Jaamu Yàlla bi, ñu bari kiraay moo leen jàpp, ñu bari tam dañ leen mur ay kiraay si yoon bi. Waaw, loolu nag moo tax ngir muri ko nag, ngir won ni jaamu Yàlla dëgg-dëgg yëf yi naka la amee. Loolu lu jafe lay nekk, waaye nag danañ ko waral ci xam-xam ba nga xam fi ñu la jëmale, te nga nekk jullit xaqan, te lépp loo xamante ni islam wax na la ko nag, nga daw uti ko nag si xam-xam, bañ ko nag uti ko nag si erreur. Leneen lu neex islam bu la ko waxee naka lay amee, xam-xam la pousse pour nga dem uti ko. Alhamdulilah ci loolu. Jaamu Yàlla yi, xoola rek, waaw, ki nga xamante ne am na nekk nit su bàyyee lekk bàyyee na rek dal di dee, nekk noonu, day dem dem nag ba ne magam jeex na, te moom mu ngi lekk di naan. Lan moo continuer nag? Lan moo continuer? Mu mel ni nag njoolaayam jeex na, waaye léegi lan mooy mag nag? Waaw, lan mooy mag? Te moom mu ngi lekk mu ngi naan, niki noonu mu mel ni dem na ba ne kii nag léegi magat na, niki noonu dox sax mënatu ko. Jaamu Yàlla bi, lii yëpp xam-xam moo koy firi, te fi ñu la tibb woon ba léegi ci jumtuwaay bi nga xamante ne ba tey rek dañoo di ko aajowoo, dañoo di aajowoo loolu. Ba tey nag dalooguñu si suuf si. Waaw, suuf si tam niki noonu, dalooguñu si moom li nga xamante ne moom tam mu ngi koy tibb. Mu ngi koy tibb, te loolu muy tibb noonu nag, balaa ma ko tibb de fekk loolu tam dafa dee ñëw si moom, moom na mu mën a dekkiwaat, mën a màggaat, niki noonu. Loolu tam dalooguñu tam niki noonu si ngelaw bi, dalooguñu tam niki noonu si ndox mi.
Loolu yëpp waa tuddoon nañ ko si yoon bi, te danañ ci ñëw leeralal ko kii déglu ba nga xam ne xam-xam bi xam-xam bu leer la, waaye bu teew sa kanam la. Waaye naka lañ koy firee lay jaam bi nag? Moo tax waxoon naa leen, digoon naa leen ne dinaa leen wax loo xamante ne kenn mësu ko wax, ci man lay balee, te kii wax jullit xaqan la. Waaw, te itam dana la def jullit xaqan, xartal la si yonent bi ba nga xam ne lépp lu la islam wax xam-xam la. Lépp lu nga xamante ne yonent bi wax na la ko xam-xam la. Waaye naka ngay firee loolu? Kañ ngay ak solo? Wala da nga taaw rek di xaar di xoole rek ba kañ? Jaamu Yàlla bi, mu mel ne depuis kañ ngay dégg rek seew jéem a uti xam-xam. Ma am nag ñu góorgóorlu daw ne dañoo uti yoonu baatin, waaye leen lu ne da am kilifa. Amul lenn loo xamante ne uti nga ko te doo si am kilifa. Loolu mooy lan? Day man luñ la bëgg wax moonu, luñ la baax foofu dama bi nga demee ut si baatin, day am day man ki taxaw sa taxawaay kilifa si loolu de, ak loo xamante ne tam feeñ waaye zahir la sax. Soo dawee uti ko, bu fekkee amoo kilifa, doo si gaaw a àgg de. Alhamdulilah si loolu. Maa ngi ñëw ak yéen nag si faram fàcceel loolu ci bunt yu bari yi nga xamante ne mu ngi taxaw suñ kanam, te leen lu ne aajo kii déglu war koo xam. Ba mel ni ba tey rek ñu ngi yemagum si nit ki. Nit ki noonu, yow mi may déglu, woon naa leen nit ki am na. Waaw, léegi nag xam-xam moom fan la ñëwee ak fi ñu tibbee xam-xam, lan ak lan ak lan lañ boole ba xam-xam mën a am. Waaw, jaamu Yàlla bi, lii mu ngi am si yoon bi deg te ku dee si diggante boobu, dee na te amul xam-xam. Ku juddu rek dee, dee na te amul wax. Waaw, ku juddu rek dee, waaw, dee na te dégg ñëwagul. Waaw, ni ke boo continuer nag sa dund boobu nag, da nga ñëw fan lañ tibbee dëgg ba dëgg ak si fi ñu tibbee wax ba wax ak si lan ak lan lañ boole, yan jumtuwaay lañ boole, ni ki noonu boo wax ak si. Waaw, jaamu Yàlla bi, maa ngi ñëw.